Da am ñaari xale yu góor, presque ñaari góor lañ daal.
Ah?
Mais Ñaari xale yu góor lañ.
Pardon? Ñaari góor nga wax de.
Waaw, xaw ma sa kan la nag. Kenn ki dañuy génn, kenn ki génn ñu, ñoo bokk kër.
Xanaa ñoom ñaar ñëpp, saa yoo tëddeeg Moodu dem tëdd ak Mbello.
Waaw, ndax instant yi dama tiit.
Collé, da nga mës a sëy ba tas?
Déedéet.
Ñaataan nga am?
Juin bi la am 18 ans.
Ilaha illallah. Collé, amagoo 18 ans?
Déedéet.
Kañ nga commencé ñamante yow?
Yàgg na de.
Ban at? Xaw ma ban at, xaw ma de, je suis tellement choquée. Ñaata at, ci ñaata at, nan laa koy reformuler sax sama kii. Je veux dire, tu as commencé à quel âge laa bëgg a wax, xaw ma ne waa mu ngi noonu.
16 ans.
Te yow yaa joxe sa bopp, kenn sàkku la?
Man.
Kenn sàkku la, Collé, kenn sàkku la, kenn sàkku la. Yaa joxe sa bopp, sa nafsu bakkan. Ah, dem nga si, il faut nga dem hôpital mu leer ñu ne ëmb nga, parce que actuellement nii da nga am njortu rek. Jëndal test pharma kii. Yow sax da nga xaar lu yàgg, 2 mois nga wax.
Waaw.
Yow li nga xaar dafa yàgg, ma chérie. La première fois gisoo say règle?
Waaw.
Kon ça veut dire du sa habitude, ma chérie. Kon peut-être da nga ëmb. Il faut nga dem pharmacie. Xale yëpp biir déggal nu moom, ah nu déet déet. Pharmacie tay tay jii nii, demal pharmacie nga jënd test de grossesse. Melal ne ku ñu yónni, parce que yow xale nga. Boo demee du ñu njort ne yaa ko moom. Nga jënd sa test. Attends, yow foo nekk? Non, yaa ngi Sénégal. Nga jënd sa test, nga dugg sa néeg, nga def ko. Say waa kër dañoo tàng wala ñu ça va?
Man sama tante laa nekk.
Sa tante dafa tàng?
Sama tante, waaw.
Yow nga xalaat ne sa tante daa ëmb ba pare, booy laalante doo sol kawas wala nga def planning, Collé? Wala yi nee na bés jarul xalaat biir na. Ah déet déet, bu leen ko tiital. Collé, dama def test, dégg nga, ñun mënuñoo xam ba xam ëmb nga am ëmb. Il faut nga def test, defal test, après nga dem naka hôpital nga confirmer ko, dégg nga, ñoom ñu defal la test sanguin. Li nar a doy waar mooy kan nga nar a jiiñ ëmb bi ci ñoom ñaar.
Te kenn laa xamul nag moom si war a ëmb.
Kan la?
Sama copain.
Waa, ñoom ñaar ñëpp sa copain lañ, Collé, wala?
Kenn ki ñoo bokk kër.
Kon kenn ki góoru tëddantekat rek la.
Waaw.
Pourquoi da nga koy mbaraan?
Déedéet.
Lay tëddee te joxu la dara.
Waaw.
Je démissionne.
Bu wax ba pare.
Non, je démissionne. Non, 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 lii kay je démissionne. Fii moom mënatuma fee toog. Collé, ku góor ki yéen a dëkk benn kër. Saa yu la soxlaa moo lay woo wala yow yaa accro ci moom ba di dem foofu noonu?
Moom moo may woo ba pare, su waxee danaan bu ko wax kenn, te moom parce que kooku magee na ma lu bari sax.
Ay waay jile Collé, sa copain bële mu ngi lay defaral moom?
Waaw.
Mënoon ngaa yem ci kooku rek, ndeysaan, moo xanaa mënul.
Ok.
Wala yow doo doyal ah, Collé?
Bu fekkee su ku nekk suñu kër, kooku moo ma koy forcé.
Forcé wu la, Collé. Ma ne ko xale bi le doom, kenn forcé wu la de. 16 ans nga commencé laalante, léegi nga am 18 ans. Yow yaa accro ci laalante bi. Xam naa du ñàkk ne safar bii nii ku baax ki moom peut-être mu ngi lay defaral de, au moins moom mu ngi sàmm génn bi, mu ngi lay tëddee, waaye mu ngi lay defaral. Waaye kooku peut-être dafa mënul wala lim lay jox doyul. Laalante ma parlant, nga dem ci seen dëkkandoo boobu ba pare, leer na ma ne seen dëkkandoo bi moo la gën a tëddee ka keneen ki, parce que yéen ñaar yéen a dëkk ci benn kër. Cela veut dire cere ji saf na laalo, mu nga dem fekk ko néegam, mu tëddee la ba mu bien vidé ay limon ba pare wan la numéro doo xam. Kenn forcé wu la de, xarit. Li ngay wax ne daf maa forcé nii, comme live bi dafa bëri nit, peut-être bëggoo ñu juger la. Ñun xamuñu la ba lay juger, Collé. Man boobu ba léegi maa ngi wax ak yow ci njëkk ak teraanga, parce que déjà xale nga te amoo repère. Nga nar a ëmb nii sa digg commencement wu majorité. Léegi nga dugg sa majorité juin bi, yàgg Tijaan dugg nañ ci juin déjà, léegi nga majeur. C'est peut-être le mari. Ah, lu ngeen di wax ni yéen ni ma leen ragalee sama waa team, li ngeen di bind nii pour lan la? Yaa ngi lire commentaire?
Déedéet.
Nee nañ ma wax la lu ñu wax wala ma bàyyi.
Waaw, waxal.
Sa du man nag, ñoom ñoo ko wax, dégg nga, xam nga ay bandi lañ. Nee nañ ba xam est-ce que de sa kooku noonu moo la ëmbal. Ma ne ko kii te jëkkëru tànta ñoom la.
Kooku rakkam la.
Rakku kan?
Sama jëkkëru tante bi rakkam.
Tu es sûr que ne rakkam la?
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Doomaraam jooju mu ngi wax waxu takk wala waxul?
Kooku moo ma mag fuuf sax.
Même bu la magee Collé, mu ngi wax waxu takk wala waxul waxu takk, loolu du kaa di moo ma mag, man mi ku ma mag laay sayal di, loolu du kaa. Mu ngi wax waxu takk waa wala déedéet?
Sama tante moo bañ, moom doon na wax yooyu, mais sama tante moo bëggul.
Lu tax mu bañ?
Daane kooku baaxul.
Ah, nee na baaxul. Ndeysaan, baaxul kay. Ma ne ko doomu raam jooju kay di la tëddee te joxu la un franc. Laay yaay kuti tëddee jigéen ba anaam lax te joxoo ko un franc. Ay ba tey mën naa ne ah Collé, demal confirmer ba xam ëmb nga am ëmboo. Fu mu ne nii mënuñu fay fiyee woo ko, xamaguñu ba xam yow ëmb nga ba si sa doq la wala ëmb baa ngi ci sa xàpptaat ya. Bu dee moo ngi ci sa xàpptaat yi, kon yow 2 mois nga calculer, ëmb bi def na 4 mois peut-être. Bu dee ca doq ba nag la yam, cela veut dire c'est tout récent. Ah, c'est tout récent, mooy ëmb bu bees. Boobaa mun nañ mun xool kuñ koy jiiñ, waaye ka ndeyam gënul liggéey moom mooy aaki moo ëmb bi. Xam naa ne keneen ki nga ko nar a jiiñ, parce que yow sa bopp xam nga ne kii baaxul. Du coup keneen ki nga ko nar a jiiñ, n'est-ce pas? Ah, demal confirmer ba xam ëmb nga am ëmboo dee.
Waaw.
Waaw kay. Yàlla xale yi ma ko sax yërëm ndeysaan. Oui, nga ëmb rek nga war koo annoncer say parents, loolu jaral na ma dee. Nga ëmb rek nga war a jàkkaarloog say parents ne leen dama ëmb la, ñu lekk la nii. Ma ne ko ñu lekk la nii. La ilaha illallah. Allo?
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax.
En fait, man kaa laa été woon. Dafa un jour dama am jëkkër di sëy. Léegi un jour ma am doom, ma dem nàmpale ji. Ba ma demee nàmpale ji, man yoon naa sama caabi nekk, man appartement laa nekk, mais kër famille laay dem saa yu ma doon lii nii. Léegi ma bëggoon dem, may dem di may ñibbisi, ma bëggoon a defal sama jëkkër benn surprise comme ça, ñëw njëkk ko si kër gi daal, def fa kër gi, yaa ma gën a xam. Léegi ma ñëw fekk sama wujju peccor go ji këram. Ma fekk sama wujju peccor go ji këram ak gelam sama kaw lal, ñaxte dafa àbb sama
Ah ah ah, pardon, xaaral xaaral, kan la noonu?
Mooy sama wujju peccor go.
Voilà, yow moom boo gisatee sama live xarit, dañ la ko télécharger, je te bloque. Voilà, ñëwal ma chérie.
Mooy sama wujju peccor go. Ji këram, ma fekk ko sama kaw lal ak gelam.
Sa jëkkëru wujju peccor go sa kaw lal yow?
Waaw.
Luy loolu?
Comme ça dafa àbb sama jëkkër caabi néeg bi. Ba mu ko àbbee caabi néeg bi, mu ne ko dama ñëw pour noppalu ko daal, parce que kër gi dafa bëri biir yooyu noonu, xale yi. Moom kër famille la nekk, man sama jëkkër man la jëlee appartement, mais moom kër famille la nekk. Yaa ngi dégg?
Waa.
Léegi man ma indi sama doom ba daal di ñëw fii nii, ma ubbi buntu, ma damaa ubbi buntu bi rek, ñu tëb ñoom ñaar. Man pour man sax sama jëkkër la, man affaire bi dafa ma ko def soog, ma tourné après ma gis si moom.
Yaa yey kay, ma ne ko yaa yey kay, sa kaw lal waa.
Man tëjaat buntu bi léegi pour moom comme ça, man dama koy dem, damay woo sama jëkkër wax ko. Ma génn ci biti, toog ci biti, mu jékki-jékki fekk ma fa, ne ma: "Ça va, yaa ngi ci jàmm?" Xam nga nag moom nag dañoo nekk ay xarit, dama kaa rus parce que man moo ma takk di woon.
Waa.
Léegi mu ne ma: "Ça va, yaa ngi ci jàmm?" Après mu toog commencé dañ ma may mariage forcé, xam nga kii bugguma ko, man kii laa yàggoon a bëgg, mais sama papa nanguwul yooyu noonu. Waxoo ma ne ko ngir Yàlla, man ko man loolu sama yoon nekku si. Ma ne ko bul foog ne dinaa wax sama jëkkër dara, ma ko déglu, lii dina yem suñu diggante, mais ma ne man lii moom foog ma woo maay bis di waxoo ko.
Léegi yow loo def yow?
Man def man kay damaa toog si biti laa toog, ñu soo yére génn, man dugg sama biir néeg, defaraat néeg ba mu baax. Sama jëkkër ba mu ñëwee gis ma, mu ne ma: "Xanaa fekk ko fi kii diw?" Ma ne ko: "Non non, fekkuma ko fii, xam naa dafa tombé mu dem."
Waaye boobu ana jabaram?
Jabaram moom kër famille la nekk.
Ah, yow hors de kër famille bi fa nga kii.
Man lay Waaw, ma xam sama jëkkër moom comme ça bëggul ay dérangement, loolu moo tax moom mu jëlal ma appartement pour man ak
Moom mu jël, moom mu dem ci sa jëkkër ne ko na ko aal. Ok, yow nga ne sa naka sa frère u jëkkër, sa beau frère.
Waaw.
Dafa ñëw ci sa jëkkër ne ko na ko aal caabi, seen caabi appartement.
Waaw, comme man nekkuma fa.
Ok, lan la ko wax comme lay wala wax sa jëkkër
Comme ça dafa ne dafa feebar, xam nga moom ay seen taawu kër. Te mag la, soo gisee kilifa la.
Waaw. Dégg nga li.
Mooy seen taawu kër.
Ok, mu ne sa jëkkër na ko aal caabi appartement bi parce que mu dem noppalu ko ji, parce que kër famille bi peut-être mënu faa noppalu ndax dafa feebar.
Waaw, dafa bëri biiru yooyu.
Ok, je comprends. Léegi sa jëkkër daal di koy jox caabi.
Waaw.
Comme yow nekkoo fa woon, mu daal di tëdd, ndekete moom la mu àbb caabi beeg yëpp daa amoon une idée derrière la tête.
Waaw, xam nga sama jëkkër 22 heures lay wàcc.
Waa.
Waaw, léegi xam naa mu ne balaa boobu, xam naa balaa boobu mu yóbbu xale bu jigéen bi mu ñibbi daal.
Ok, léegi yow ba nga ñëw, peut-être xaaruñu woon nga débarquer en ce moment là nga ñëw fekk sa beau-frère boobu en question mu nekk sa kawlal ak gelam.
Gelam, waaw.
Waaye waxoo noo leen fekkee di wala damay laajte rek.
Billahi, du mu neen laa leen fekkee ñoom ñaar si kaw lal position.
Loo leen fekkee noonu nga ne?
Dañoo juutu. Man sama kaw lal, sama darab te ba pare darab
Ku juutu noonu?
Ah.
Ku juutu moom?
Xale bu jigéen bi lañ juutal.
Ah, boo ma ne woon ku góor ki, ma ne la yii, loolu doo ko fàtte ba ngay dee, juutu góor rek mu ñaaw.
Man kay damaa man sama jëkkër, xam ñoom ñaar ñëpp dañoo
Yii, juutu góor moom dafa ñaaw, yooyu moom dee leen ko éviter. Ma ne ko góor ñi moom, yéen benn position rek laa leen di bañal, mooy ñaar. Góor warul juutu, warul jaaxaan, lu ñaaw a ngi noonu. Eh, surtout góor gu jaaxaan ba aj ay tànkam, lu ñaaw a ngi noonu waaye oh my God, ii, boobu bii doo ko fàtte ba ngay dee.
su ma Gisee jabar ji. Jabar ji yenn saa yi damay dem fekk ko fa mu toog ba sama jëkkër dafa bëgg léegi affaire bi ay ree la may def daal. Wala mu koy gaaruwaale, wala mu toog, su ma amee sama problème ak sama jëkkër, ma wax ko sama goro, mu ne sama mu ne nekk foofu. Léegi après su toogee si kaw di togg, day nekk foofu naan waaw, man sama jëkkër dafa ma bëgg, duñu am problème, man rek lay topp tamit ba ma nekkee woon en état.
Jabar ji mooy wax lool, jabaram ji?
Waaw, jabar ji mooy wax loolu, wala dama ko gaaruwaale daal.
Ah, xam nga ne jabar ju torox a ngi noonu. Lii moo tax bàkku gi parfois baaxul. Parfois da ngay bàkku ci sa jëkkër de, mu teg la gàcce. Ay doomaram lañ, danga leen di bàkkoo de, ñu ñëw teg la gàcce, dañ lay teg gàcce.
Tam comme ça boobu ak jabar ji ay cousine lañ.
Wuy ma, yow loo fas yéene def ci info bii nii? Merci Mimi, mon bébé.
Man kay dama ko ne dama ne jëkkër ji, parce que man jëkkër ji moo ma takk yoon, dama ne jëkkër ji man lii moom sama yoon nekku si, man loolu laa wax, mais waxuma sama jëkkër dara, waxuma kenn dara, dama noppi rek. C'est la première fois ma génne sama gémmiñ te yow laa ko wax.
C'est très bien, ma chérie, melal ne gisoo dara, dégg nga?
D'accord, am problème.
Waa kay. Melal ne gisoo dara, waaye waa ji yow sonalu la?
Man sonal ma, non.
Ah, bu dee du waaju bon moom, pardon, oulala, c'est très bien.
Non, man moom wanuma ko, mais moom wax dëgg si Yàlla, papa moom moo ko mayoon mariage forcé. Xale bu jigéen moom bëggoon takk, man loolu sama jëkkër waxoon na ma ko balaa ma doon takk. Ku mu bëggoon a takk moom liiwu ko, dafa waxoon du ko takk, cousine am la koy may par la force, papa moo ko forcé.
Loolu
Moo tax man dama ne man sama yoon nekku si.
C'est bien, Collé, c'est bien.
Ay temps boobu maa ngi am ay 18 ans, léegi j'ai 21 ans. Dafa am kenn ku ma nekkaloon et tout.
Waaw.
Le gars, suñu en face suñu kër la dëkkoon. Moom benn jour mu woo ma seen këram, ma dem ñuy waxtaan.
Kii kay waa gétt boy la, xam nga ne waa gétt boy ñoo sañ a def yii nii nu waa VIP, man VIP de, ay kenn du ñoom. Ñëwal, ma chérie.
Ñuy waxtaan et tout, sama benn copine woo ma, nee ma kii nee na nga ñëw, daf laa soxla. Dafa am lu mu la war a jox, xaw ma. Ma ne ko d'accord, amul problème. Léegi ma dem, ñu toog di waxtaan. Mu jox ma benn boisson. Man naan, après loolu xamatuma fan laa nekk. Li après loolu mu ñibbi, mu dama yeewu, ma ne ko lan moo fi xew? Mu ne ma dara, dama laa jox boisson rek nga nelaw, affaire yi, parce que boobu comprendre ma lu bëri, xaw ma woon lu bëri. Malgré que ni yàggoon na ma laaj sama bopp, ma bañ, parce que man dama nekk ci benn famille boo xamante ne ñoom dañoo gëm ay affaire de ndaw et tout. Léegi ma dem, ma ñibbi suñu kër, ma dem si toilette yi di saw, ma gis ni sama deret bi tuuru foofu noonu. Ma message ko, ma ne ko yow lan moo xew? Parce que man ñibbi naa saw affaire yooyu noonu, gis sama deret yi foofu. Mu ne ma bul ma message ati, parce que yéen da ngeen di fen rek naan nit ñi da ngeen am ndaw te mosoo leen am ndaw.
Moom waaj?
Man Moom waa ji ne ma man njëkkeew ma sa kaw. Te alors que ni man musuma loolu musul sax dem sama xel ma naan damay def genre affaire yooyu metti ma ba nii ma toogee nii pour ma wóolu nit sax problème la.
Waa déedéet, yow boobu ñaata at nga amoon?
Boobu maa ngi am 18 ans.
Waaw.
Léegi maa ngi am 21 ans. Ba tey nii mënuma wax dara lu jëm ci affaire de góor wala genre yooyu parce que kooku li ma def daf ma metti, am naa gàcce te mënuma ko wax sama
Mais yéen lu tax du ngeen porter plainte?
Waa ji ba nii gisaatuma ko parce que fii la nekkoon, mu ne ma dafay ñëw parce que dafay delluwaat.
Xale jigéen ñi, ngir Yàlla, buñ leen sàkkuwee dem leen police. Man lii dafa mën a dagg sama xol bi, barki alxuraanu karim. Mais sa xarit bi, yow sa xarit bi la ko présenté noonu, kooku salal la xarit petit ba grand wala connaissance?
Non, ba ma taxusee fii moom laa njëkk a xam, te man sax maa tax mu xam waa ji parce que ba ma nekkee ak waa ji dama ko présenté. Mu ñëw dem suñu kër ne genre dafa bëggoon takk avant loolu yëpp, mu ne ko man pareeguma pour loolu, ma toog 2 semaines après mu takk jabar dem yoon.
Moom waa ji la sàkku moo ne dalaa bëgg a takk.
Waaw, après 2 semaines noonu ba ma nee pareew ma, mu dem takk keneen.
J'hallucine. Xale jigéen ñi, bàyyi leen di def lii, bàyyi leen di def lii. Bu leen góor sàkkuwee daf leen a sàkku. C'est pas parce que danga naan ah amatuma ndaw, bu ma demee police sama waa kër yëpp dinañ xam ne amatuma ndaw. Bu yóbboo na ko àdduna bi yëpp xam. Xarit, yóbbul waa ji police, lii sàkku la, dalaa sàkku jël sa ndaw. Tàmm leen di dem police s'il vous plaît, di porter ji plainte. Merci Toto mon bébé. Lii c'est vraiment incroyable.
Un très bon moment, mënuma ci waxtaan ak kenn te loolu daf may ronger à chaque fois parce que bokk na ci li ma gën a métti sama àdduna.
Ah, mu ngi noonu. Léegi comment tu veux faire, ma chérie? Doomaraam.
Non, c'était juste pour me libérer et tout, dama bëgg.
Genre cas yi dafa mën a dagg sama xol bi, barki alxuraanu karim. Genre cas yi dafa mën a dagg sama xol bi, barki rasulilaay. Courage ma chérie, dégg nga?
Ok, merci.
De rien. Góor di leen di sàkk depuis boobu ba léegi ngeen toog di kii. Xoolal moom, gis nga ko nii, mu ngi dund best life am ak jabaram tranquille. Yow nga traumatisé wu ba yow nga yàq sa vie nii. Ah, vie peut-être yow doo sëy ndax traumatisme bi nga xam ne ku góor ki bàyyi na la ko ba pare, moom mu nekk ci dundam. Boo ko porté woon plainte ba léegi ñu ngi naan mu ngi ci kaso beem dee na. Allo?
Allô, oui, ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Ma bestie, man dama amoon benn kii kaa ma bëggoon nga conseil ma. Man naa wax samay at wala?
Waaw, oh, yow yaa moom sa kaa, ma chérie. Merci Kinouche. Binouche ba.
Ma bestie, man
Xaw ma Kinouche la, Kinouche la moo jóg.
17 ans laa am.
Waaw.
Mais dafa am benn copain bu ma nekkaloon.
Waaw.
Léegi nag moom mu bëggoon maa takk. Léegi suñu waa kër bañ, ñu ne naa xaar ba ci kanam ndax dafa teel. Léegi nag après moom si la ma proposé, ma ne ko bon, comme ça boo ko joxee sama bopp pour ñu comme ça bu ma ëmbalee daal suñu waa kër après dinañ nangu.
Waa.
Léegi man ma dem nangu loolu.
Waa.
Ça fait un mois que gisuma sama règle. Léegi nag tey ma def test, may envoyé naa la photo bi, mais ñaari tere la def.
Ay mën di xale yii. Waa lii de waxuma la positif sax, waaye sa ëmb bi sax moom wax dëgg Yàlla ëmb nga ba ca sa mënu ko ëmb nga ba sa xabtaati xarit. Non.
Léegi man es bi damaa tiit, ñemewu ma
Waaye lan moo tax sa waa kër ne duñ la may waaji? Parce que
Nee nañ dafa teel.
Da ay xale ngeen sa.